Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Nuyuwaat rek, di amaat mbégte bu baax a baax a baax di am ak yow jotaay. Ma koy defee saa su ne. Te nag ma seet seeti la rek, dalal la, ñu fas yéene waxtaanaat fi nga xamante ni mooy tolluwaayu réew mi, waaye rawatina yaay élection législative yi nga xamante ne dëgmal nañu ko. Du ma wéyal kàddu yi lu yàgg, dama lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi rek nga nuyuwaat mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221. Ay leeral tamit ci actualité mbirum Aziz Dabala, dinañ ci laal tuuti, ndax gis nañ am na ay nouvelles yu si am. Ci noonu tamit mu nuyu la rek, bàyyi nga nuyoog Sénégalais, yaay bi.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim rek, di sant Yàlla rek. Man Selbé Ndom, sant Yàlla bi may sant Yàlla, xam naa fu mu commencé, waaye mun maa xam fu mu yem, ndax Yàlla ku ma bëgg la, daf ma sauvé waat encore ci li ma jóge. Lu metti la su ma fa jógee, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di gërëm sama waajur wi nga xam daf ma ñaanal bu baax. Wallaay ndoom séeréer, ndoom de ci xoyaan, nee na ma yow doo torox. Jot naa 14 doom, waaye joxoñ ma sama papa ni la ma def, ne ma yow doo torox mukk, dénk naa la sëñ Saaliw Mbàkke. Wallaay ndoom maa ngi koy gis, ndax fi ma jaar lekk yax rek, yax ba teg tak sama put ga rek ne du génn, loo lekkaat mu génnaat. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant Yàlla, di nuyu nag sama xarit, sama kóllëre, muy Serigne Moustapha Sy Almaktuum as Siddiqu, di ziar bu baax, di la ziar El Hadj, di jéggalu ci retard bi, parce que jaboot borom kër dafa metti. Waaw, demoon defi ay bagages rek, yaa ma gën a xam. Di la ziar bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah, yaay boy, yow it ñu lay delloo ziar bu baax aussi, ndax ni ma koy waxee rek, suñu kër la. Saa su ne rek bu ñu ñëwee ñu xaar, loolu dañuy xaar, waaye comme ni ñu ko mayee, bu ñu soxlawee ñëw ba ñu xaaroo it dañuy xaar. Di la gërëmaat yaay bu baax a baax a baax. Waaye fi may dooree waxtaan bi yaay, bokk na ci élection législative yi nga xamante ne war nañ see tàmbali. Tey di la 11. Li des bëreetul, dans 5 jours wala 6 jours sénégalais dinañ xam ñan ñoo am majorité fële ci assemblée. Waaye dafa am yaay tamit lu ma seetlu de, ndax yàgg naa def ak émission ak yow te mosuma ko seetlu sa loxo bi yaay. Bracelet Pastef laa gis tey sa loxo bi, lu xew?
Man Pastef laay faral fi mu ne nii.
Nga ni?
Bi ma juddoog tey, musuma wone sama position.
Waaw.
Parce que du ma fi bàyyi Ousmane Sonko, muy premier ministre, bàyyi fi président de la République mi nga xam ne ñoo nekk ci jal bi, may faral ku fi jóge, koo xam ne amalul njëriñ Sénégal. Di ñaax àdduna bi nañ jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci palais bi, ñoo nekk ci nguur gi, muy président de la République, le plus jeune président. Man nag politiquement da li may wax dafa nekk ci man, parce que taalibe Serigne Touba laa, te ñëpp xam nañ ma ne Selbé Ndom amul benn caaxaan, soxlaw ma caaxaan. Soo gisee ma def lii, man maa tudde Ousmane Sonko Ibadullahi Salihin, amul ku ko fi tudde. Dégg na ko, du benn, du ñaar, du ñett. Man maa ko tudde xayru ummatin uxrijat linnaasi. Te boo demee ba législative ñëw, maanaam pourquoi ngay may votel sama carte d'identité bi ñi nga xam ne dañoo génn, ñi seen nguur jeex, ñu def fi 10 at. Léegi nañu bàyyi ñii nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, maanaam ñoom ci seen bopp ñu jàppale leen. Sénégalais yi ak waa Europe, àdduna bi, nañuy jàppale ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox nguur gi, ndax nguur gi fi jóge, ñun yëg nañ ne metti na ci ñun. Nguur gu bees gi du ñoom ñoo naqari réew mi, ndax ñu ngi doog a commencé, defaguñ fi at. Kon kenn du leen accuser ne maanaam réew mi naqari na. Man su may accuser, nguur gi fi jógee laay accuser, parce que ñun gisuñu xaalis.
Su réew mi métti na si ñun ñii ñu ngi doog a débuté, début boo gis day métti, mais bu ñu leen jàppalee, comprendre leen, ànd ak ñoom ci liggéey, jub, jubal, jubbanti, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, barakati laa ilaha illallah, sunu borom dina def Sénégal dina neex. Na ma Jomaay di solal mbaxane rek, ñaanuma ko dërëm, ñaanuma ko ñaar dërëm, ñaanuma ko liibaru ceeb, asamay di ko ñaan kilo. Taalibe Sëñ Tuubaa la, loolu moom leer na ma, xaritu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ah di gis Jibril alayhi salaam. Sant naa Yàlla bu baax nag. Man daal loolu laa wax, nañ leen faral ñu am majorité boo xam ne ah dinañ mën a jub, jubal réew mi, jubbanti ko, ndax man ci lu jub rek laay dox. Dégguloo ko rek ma naan Sonko na raay jub, Sonko bàyyil wax bu bëri te liggéey. Man ci loolu laa ne. Man su nekkoon man maay conseiller Sonko, dootu waxati wax bu bëri, ku wax dañ lay bàyyi, ndax oto ba nekk ca kanam rek la ñuy corné.
Mais yaay, ndax sénégalais bi ñu am benn gis-gis wala benn tamit lu ñu ko jàngatee, jàpp ni da ngaa transhumé, ndax fan yii.
Non, man musuma nekk fenn. Déedéet, ku transhumé mooy ku nekkoon PDS. Déglul rek, ku transhumé mooy ku nekkoon PDS, ku transhumé moo nekkoon ku nekk APR, ku transhumé moo nekkoon ku nekk ci benn parti, dem di yëngu, di jàppale, di def ay meeting. Kenn musuma gis ci meeting may jàppale Macky Sall wala kenn ak kenn. Macky Sall lim nekkoon ci réew mi moom moo tax ma di ko jàppale, waaye man dugguma ca palais ba, dew ma Mermoz, aw ma ci xarit, ñii it utuma ci xarit. Dinaa leen jàppale ndax ñu doxal réew mi, parce que ñun amuñu dara bu dul Sénégal. Sénégal rek la ñu am. Je suis sénégalaise et je suis fière d'être sénégalaise, digne de moi-même. Alhamdulillahi rabbil alamin. Seetiwuma Sonko, wax dëgg Yàlla, demuma ci Jomaay, ah gëmaguma ko.
Pourquoi moment bi yaa ngi décidé?
Waaw, parce que dama gis ñi leen di xeex, dama gis ñi leen di xeex, te man je n'aime pas. Yow def nga sa nguur ba pare, tibb nga lu la neex, waaye ñii di doog a def nguur, nañ leen jàppale. Ban président moo fa demagum Chine collaborer ak ñoom? Man de ci Jomaay laa ko gis. Keroog dama ko gis di ndokkale journaliste ba nga xam ne daa sonnoon rek, ñu ko sànni ay lacrymogène, xaw ma nan Saaliw Ngone Saaliw, maa ngi koy ndokkale bu baax. Gis nga loo fa loo jëmbatul rek doo ko góob. Sonn na, lakk sànni nañ ko ay lacrymogène. Xam nga man lan laa bañ Sénégal? Kuy indi fitna, xeex. Moo taxoon ma ne Ousmane Sonko du nekk président, te effectivement loolu laa gisoon. Léegi nag moom bu bëggee nekk président, na topp ci Jomaay, liggéey liggéey bu rafet, bàyyi xuloo bu bari, bàyyi tontonte, bàyyi defante bi. Jomaay mën a goo defante ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci nguur gi te lekk alal ji comme niñ ko waxee, amagoo jot googu. Ousmane Sonko tegal lool ci suuf, ngeen wone li tax ngeen jóg, ngeen wone li taxoon ngay dugg ci oto ñu koy toj, waa biib di la garang-garangee, di la dugal ci biir oto bi, nga bàyyi sa njaboot bëgg a dem julli ji jumaa, ñu téye la. Loolu nga xaritay ba Yàlla def la ministre. Won ñu ko, defal ñu gis.
Kon fu mu nekk nii mën nañu wax Maman Sada Ndom patriote.
Bien sûr, j'assume.
Patriote.
Waaw, jub, jubal, jubbanti rek.
Ah waaw.
Ku ci def lu dëng ànduma ak yow. Musuma sol benn benn daray politicien, parce que man bugguma caaxaan, waaye damaa xool ba xam ne ñoom bëgg nañoo liggéey. Ousmane Sonko li mu daj ci réew mi, hey, nekku moon fenn bay transhumé de. Xam na ci lu ma nekk. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Judd fekk sama baay doon murit, nekk taalibe sëñ Touba, di ma yóbbu Touba. Moo tax Yàlla def ma gis Serigne Babacar Sy bugg ko, booba xamaguma kenn. Gént gi Seydil Hadj Malick moo tax ma dem Tiwaawan ziyaara ji, di xool Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu, ñu naan ko góor gu ci ruq bi. May bàyyi xel sëñ Moustapha, di toog ba 3 heures du matin, may génne ay vidéo Seydi Mouhamed Moustapha Sy di ko xoolaat. Xaw ma lu ma ci xiir te man xoolal sauvetage sëñ Moustapha Sy laa toppewu ma ko kër nii oto nii dara. Barakati laa ilaha illallah. Man maa naan sëñ Moustapha Sy ñaanam yegsi na. Sëñ Moustapha Sy musul téye sama ñaari loxo ñaanal ma, waaye xol ba maa ngay jot la ca xol ba.
Man duma ànd ak nit ci zéro. Li tax nag ma ne damay dimbale waa Pastef, ñaanuma leen juróomi dërëm, ñaanuma benn patriote, laajuma cotisation. Dama bëgg Ousmane Sonko bàyyi wax ci te liggéey.
Ngay wax lan Sénégalais ci élection yi ñuy jëm?
Nañu votel Sonko, nañu votel Sonko. Moo nekk ci nguur gi. Ñoom ñoo ñu mën a dimbale ci xiif bi, ñoom ñoo ñu mën a dimbale ci kilo jën 10 000 bi, ñoom ñoo ñu mën a dimbale ci saako ceeb daanaka 5000, ñoo ñu mën a dimbale ci 20 litres diwlin 5000 bu manqué tuuti. Moom laa jënd léegi, mi ngi nii. Kon ñun ku ñuy dimbale fexe sunu doom yi am liggéey, man ca kooku laa farkat. Dama am ay doom, samay mag génn àddina juróon ma ay doom. Kon duma dem ca ña seen nguur, ña seen nguur jeex kat. Ñii fi ne laay àndal te nee nañ jub jub jubal jubbanti. Xaaral ma xool ba ma gis Ousmane Sonko defati faute rek, damay dal ci kawam parce que maa ko mag.
Ñii dal ci kawam nag?
C'est mon frère. Ñii dal ci kawam, maanaam kan mooy dal ci kawam?
Ak opposition bi.
Mais mënta ñàkk. Ah waaw, du moom ba Macky Sall nekkee ci réew bi, Ousmane Sonko da doon dal ci kawam, commencé naan kii lekk na xaas nangam nangam nangam.
Opposition kay président nga war a.
Déedéet.
Opposé wu premier ministre la ñuy.
Ma ne déggoo lu ma la wax. Fi mu ne nii duñ def Jomaay dara, Sonko mooy gën a sonn Jomaay parce que Sonko la ñu xamoon. Sonko moo fal Jomaay, moo ne moom su ginnaaw xam na ne du bokk moom day fal Jomaay pour mu mën a am dara. Jomaay gore jox ko premier ministre. Waaye fi mu ne nii kenn du wax Jomaay dara de. Li nga li ñu yàq Sonko duñ ko yàq Jomaay, presque Sonko la rek, ndax Jomaay du def loo xam ne Sonko yëgu ko. Kon ñun dañ naan Sonko rek. Waaw, benn la. Waaw, mais musuma bañ Sonko nag. Man musuma bañ Sonko, musuma xas Sonko, musuma saaga Sonko. Man Selbé Ndom maa ko tudde Ibadulaay Saalihin. Booba dara amagut. Man maa ko tudde xayru ummatin uxrijat linnaasi. Boobu dégguma ñu naan ku sell ki, boobu amut.
Après ñi di wax mujaddid rek.
Booba mujaddid amul. Booba kenn waxagu fi mujaddid. C'est pas parce que damaa soxla oto moo tax man takk barasaar. Am naa oto bu bees tax, gis nga ko.
Maa ko gis.
Du damaa soxla or moo tax, déedéet. Du damaa soxla kër, maa ngi sant Yàlla. Samay fauteuil yi li muy ñaaw ñaaw maa ko moom, te maa ngi sant Yàlla. Maa ngi lekk ceebu jënu gàmbaas ak crabe ak langouste, beurre géej géej beurre lay togg. Maa ngi sant borom bi. Boo soxlaa léegi maafe ñu toggal la ko léegi. Boo soxlaa ginaar léegi moom la ñuy togg reer. Boo soxlaa ceebu jën léegi duma dem nduggi. Lépp loo soxla, vermicelle, spaghetti, macaroni, yépp mi ngi fi ci barakati laa ilaha illallah. Jënu fiirir mi ngi fi, yàpp xar, yàpp nag, yàpp gileem.
Bëggee ruy sax am ruy sax bu ko bëggee am.
Dama wali woon 10 kilo dugub ak ñett, mi ngi nii, damay mooñ tay. Barke laa ilaha illallah, namu ma dara. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ku ma mas a gàddu taxaw sa buntu kër ne la may ma juróomi dërëm, génnal wax ko. Billahi wallahi tallahi. Waly Seck doog ma fi yónnee camion ceeb boo xam ne 10 saako ceeb la ak juróom-ñett. Déggoo ma de, te woowu ma ko ne ko may ma ko. Moo ma woo, xale yu góor di ma woo, ma ne minuit duñ ci dugal Wave, duñ ci dugal Orange Money. Ba ma gisee numéro Waly, ma ne ah, boobu ñoom congaan ñu ngi toog fii waa seen bës. May ma ceeb, may ma ndox ak meew ak suukar.
Maa ko woon Sénégalais.
Keneen koo xam ne mës na nit bu ma xam ne man mës naa dem ci autorité wala keneen ak keneen ne ko may ma benn ceeb wala aw ma liibaru ceeb, na wax. Jigéen laa ju mën góor ju am jom. Man sëtu buur laa, sëtu wàll yu bio maat. Samay maam dañoo amoon ay dag, balaa ñoo yeewu dañ koy fëgg. Maa doo ndoom mu ne on nu yaare jam, ñu ne ko mbal doo ko, mu ne on nu yaare jam, daal di fudd. Waaye loolu yëpp indiwuma ko sama bopp ndax aw ma ay surga. Doom yi ma jur ak yi ma jurul laa yemale ci biir kër gi, duma leen ber. Taalibe Sëñ Tuubaa laa, joxe ñam rek laa xam. Kon ànduma ak Ousmane Sonko di ko jàppale Pour juróom. Déggoo ma de, taalibe Sëñ Tuubaa laa, man nam ma dara di soppee Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Dafa rafet rek ñu jàppale ko mu am majorité. Gisuma nag Sonko, billahi wallahi wa tallaahi, gisuma ku jege Sonko, aw ma seen numéro, woowu ma ci kenn. Mais ñoom ñu ngi doog a ñëw. Sama choix personnel la.
Yaa toog xool ba mu doy la, nga xool ni mu demee.
Dañ ko war a jàppale, gouvernement bi dañ leen war a jàppale. Gis nga suma frère Bougane Gueye, ku ko bëgg laa, mais c'est normal muy engagé Bougane, c'est normal, daa am bëgg dara. Affaire politique la rek. Waaye tey jii boo fekkoon Bougane toog, Bougane yéenewul Ousmane Sonko lu bon.
Waaye yaay, ci beneen actualité ba ma bëgg a taxaw ak yow tuuti, ndax élection yaakaar naa saa su ne bu ñu ko daan wax wala ñu koy tudd ci dëkk, pour waa dëkk bi la. Léegi dem nañ ba gis ay candidats yoo xamante ni dañuy dem si suñuy mbokku guinéens yi wala pël Fuuta yi di campagne seen biir, di leen gëmloo ni ñoom ñoo leen war a mën a voter pour ñu am majorité. Ana sénégalais, loolu naka nga ko gisee?
Ma ne jënd bi la ñu war a bàyyi, waaye gis naa ci patriote yi loo xam ne ñoom ak Moustarchidine yi, Moustarchidine boo dajee ca daje ba xeexoowuñu seen biir, doo dégg agression, doo dégg sàcc. Te patriote, gis nga li ñu gëm muy Ousmane Sonko, gëm nañ ko. Ku mu neex yaa xam, ku mu naqari yaa xam. Gëm nañu Ousmane Sonko mi ñu naan mu sell bi. Man Selbé Ndom, ma ne ko Ibadullahi Salihin, man Selbé Ndom njëkk ko fee wax xayru ummatin uxrijat linnaasi. Kon maanaam ça va. Keneen ku def nag yaa xam. Man gis naa Macky Sall ñu ne day mu ngi woote ensemble kii Grand Théâtre, nit ñi di sol lu dem, ma gis nii Marème Faye barakati laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dew ma, barke yonent bi, dew ma, dew ma parce que bëgguma dem.
Mais loolu naka nga koy gisee tamit, bu ñu demee ba jël ay Guinéens di ay Sénégalais di am ci ñoom yaakaar pour ñu voter leen tey?
Xam nga ñi fi nekkoon ñoom ñoo yore xaalis bi.
1000 hectares may leen ko.
Xam nga, ah waaw, xam nga Sénégal ñun nañu toog rek. Gis nga dinañ ñëw, nit dina dëkk ci kër, ñëw ñu ne ko génnal ci biti, suuf si diw diw jox na ma ko. Sénégal yëpp jaay nañ ko. Boo demee fii ci biir géej gi nga gis bateau chinois yi nga xam ne ñun, billahi wallahi tallahi, bu ñu takk woon bay liggéey te bañ a jaay suñu koom-koom bi ñu Yàlla jox, Sénégal gi yëpp jaay nañ ko. Fi mu ne lu ci des, gis nga dañuy xëy rek ñu ne ñu acca alee, yal nañ Yàlla musal. Kon ku ñëw taxaw ne day liggéey, nañ ko jàppale. Ñoom yàggaguñ fi, suñu fa amoon 2 ans, 3 ans, gisuma dara, dama leen di sànni xeer, parce que maanaam affaire bi du ragal wax dëgg. Booy wax dëgg, ñëpp nañ xam ne yow mii waxkatu dëgg nga. Ginnaaw Yàlla def ne ñoom ñoo Yàlla def na Jomaay mooy président, jël na Ousmane Sonko mi nga xam ne ñoom ñaar ay kóllëre lañ, dugg nañ ci kaso bi, def nañ, daj nañ lu ne, Yàlla jox na leen nguur gi. Ñun sénégalais yeeg sénégalaises yi nañ leen jàppale ndax ñu mën a am, ndax maanaam suul ker du ko teree feeñ, suxlu mbër nag làng ak moom ma ca gën muy bëree daan ngay ree. Nañ votel Sonko. Sama diggante ak sëñ Moustapha Sy, kooku kóllëre la ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bopp Wally Seck bi, xam nga ku tax Wally bàyyi karaw ge? Selbé Ndom. Maa ko wax njoga uru ko waxal Wally bu mu watooti. Keroog maa ngi dégg ma dama mu naan dafa boo jantal xaw ma lan, ma di ko ree. Yal na Yàlla guddal fanam, Seck wéral cëram, lam ma defal ba tey fàttewuma ko de.
Ñu profité jàll tamit soxnaam si di soxna ay dara. Bu jigéen bi nga xamante ne wàññeeku na yàggul dara tamit.
Fu mu nekk?
Ziguinchor. Kër waa la gaañoo, mais ñu ngi ko dëggalee Ziguinchor démb.
Ziguinchor, kon kër man kër tantam bi laa xam. Kër tantam bi, kër tantam laa xam. Soxna ay dara fu baax la bokk. Vraiment maa ngi koy jaale bu baax a baax. Kër tantam ku bokk ak yaayam ndey ak baay, dem naa fa këram, du benn du ñaar. Wax dëgg Yàlla, borom këram, borom kër tantam laa doon seeti. Paa bu am xam-xam bu baax a baax a baax, waaw, borom xalima gu baax gi. Man mi defal na ma ñaan maak samay doom. Waaw, di ko jaale rek bu baax a baax a baax. Kullu nafsin nag zaa'iqatul mawti. Xam naa bees lee fi nekk rek na man yoratuma dara, yoruma papa, yoruma yaay, su may grand frère bees la rek a fi nekk, waaye kenn ku ci nekk ñam nga naqar. Di ko wax ne na muñal borom këram, comme ni ma ko waxoo woon rek, na toog muñal borom këram.
Maanaam mën naa gis lu ne, mën naa dégg lu ne, waaye na toog ndax jëkkëram moom la bëgg. Wally soxna la tànn, soxna lay woy, soxna la bëgg, maanaam leneen li, maanaam bref, comme niñ koy waxee rek. Sëñ Fallou rek.
Sëñ Fallou rek. Ci kàddu yu am solo yooyu, yaay, damay taxaw ci leneen loo xamante ne aussi actualité la boo xamante ne yaakaar naa ne démb ak tey Sénégalais ñu ngi koy dund te yëg nga ko ni ñu ko yëgee. Muy mbirum Aziz Dabala bi ma ubbee woon sànq rek, ginnaaw suñu borom ni mu ko dogalee. Ñu arrêté woon ñi nga xamante ne ñoom lañ njottoon ni ñoo def mbir mi. Am koo xamante ne nag moo ci gënoon a siiw, muy Nabou Leye. Ñu am information ne bàyyi nañu ko ba mu ñibbi këram.
Waaye di wax rek ci Selbé Ndom mi jàkkaarloo ak yow, nga xam ne waa Sénégal Buzz ñoo ma bëgg. Ma bëgg leen, Yàlla boole ñu ci siraatal mustaqim. Nag wax dëgg Yàlla, ngeen nekk xale yu baax. Taamu ma rek, li tax ngeen taamu ma am na lu tax ngeen taamu ma. Keroog maa ngi wax ak maam Ale, mu ne ma: "Yaay mère, yoo xam na ne nekkoon nitu ordinaire." Maanaam di wax rek seet bi ma Yàlla jox, nga xam ne triché wu ma ci, defuma ci dara. Képp ku bëgg lu leer, seet bu wóor bu wér, wooteel ci 77 744 39 18. Nga nekk Amérique, nga nekk Allemagne, tegal sa tànk bi ci suufu Yàlla si rek, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ma seetal la. 77 737 67 46. Léegi nag mën naa doog a ñëw ci xibaar bi ñu déggandoo, mais dama bëggoon a am lu ma leer nañ balaa maa wax, ndax xam ngeen ma, àdduna bi yëpp man la ñuy déglu. El Hadj, est-ce que c'est sûr et certain que ne Nabou Leye génn na? Gis naa conférence de presse ñoom waa kër Aziz Dabala, rumeur yi bëri nañu, mais man dama bëgg balaa maa wax gis Nabou Leye. Nabou Leye anamu? Ndax gis nga ko sa bët? Ndax gis nga ko sa bët? Dama di taalibe Sëñ Bamba de, aw ma caaxaan de. Nabou Leye bu génnee rek sëriñu ko génne. Ah, won nga ma Nabou Leye de, nga ne mi ngi en ligne, mi ngi en ligne nii. Kon Nabou Leye mystique ko génne. Waaw, mystique am na.
Nabou Leye mystique ko génne.
Si, mystique la. Nabou Leye mystique ko génne. Déggoo après bi ñu ko tëjee, ñu doon waxtaan ci sëriñ bi ñu demoon ak nangam nangam, seen sëriñ bi leen sangat. Bayre non, mystique la. Gëm naa ko, gëm naa ko. Laa ilaaha illallah. Am na loo xam ne buñ ko defee ca lekk ga ngay lekk, ñu jox la ko nga lekk, ah, doo fa yàgg. Mystique ak wóor. Man sama maam ki jur sama yaay, xalimam daawul laal suuf. Boo ree nit sax kenn du la tëj. Sama jamono maam am na ku daaneel avion. Sama maam dala nañ jox këyit, bind ci ne la taal ko ba mu tàkk, nga jël ndox sotti ci, na safara ndox a koy fay. Am na ku kuy moo nekk guide avion yi, dafa juum. A avion ba ay commando doo nga ci nekk, ay grade doo nga ci nekk. Mu juum, affaire bi gars yi dugg ci géej gi dee. Mu daw ñëw ki sama maam. Boobu sama maam mi ngi sam-sam. Sama mag bu góor bi gaañu moo fa jëndoon kër, ñu defar fa. Sama maam nekk fa. Dafa daw ñëw ne ko: "Bàyyi moor." Mu ne ah. Mu ne ko: Dinaa dee, dinaa dee ci kaso. Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dinaa dee ci kaso bi." Mu di ko reetaan, muy jooy, kilifa di jooy, ne ko "Bàyyi moor, ah, mi ngi noonu, kon baax na, reetaan nga may def, nee naa la damaa daaneel avion te teyuma ko." Sama maam bindal ko barakati laa ilaha illallah, mu taal ko ba mu tàkk, mu sotti ci ndox. Xam nga luñ ko wax? Loolu la Yàlla dogal. Même boo dawalee oto ba mbëkk nit, buñ la tëjee doo fa yàgg. Xam-xam la. Man Selbé maa ko wax loolu, j'assume mes responsabilités. Nabou Leye mën naa koo jur, c'est ma fille, ju jigéen la ko man, te am naa doom bu jigéen, Yacine Mbaye. Samay rakk jural nañ ma ay doom, kon waruma ko yéene toroxtaange. Mais action bi ni mu demee moo tax ñëpp ne Nabou Leye mi ngi ci biir. Ndax nga ne sa xaritu benn bakkan la, ngay ànd ak moom ay ati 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 at, ngeen ànd, moom bëggu la dem comme niñ ko waxee, nga fexe ba mu dem. Ñu ne fa mu taxaw la ko xale yu góor ya fekk, ne ko: "Sa kër laa jëmoon." Balaa moo yegg si, fekk am na ñu ko jiitu, te ci oto Nabou Leye la dëkk la moom. Noonu la Aziz Dabala dugg comme nañ ko waxee. Wàllu buntu ba it, nee nañ Nabou Leye dafa ne mënatu la xaar, day dagg ndeyi buntu bi. Kan ma wax Nabou Leye ne Aziz mi ngi ci biir? Gis nga, man Ñaadama njéeme bii tungaan joomaay, man Selbé Ndom mën naa doonub juge, man Selbé mën naa atte, mën naa enquête. Loolu moo tax man Selbé ma ne Nabou Leye génnu ci, ndax maanaam koo ne sa xarit la, koo xamul sax boo ko gisee ci yenn anam yi di nga yuuxu. Te ñu ne Nabou Leye yuuxuwul. Vidéo ba ñu wone ma nga yore caabeem, def loxoom ci ginnaawam, di yëngal caabeem, caabe oto. Parce que ñun ay nit kese lañu, nekkuñu ay bàyyi ma, kenn ku ci nekk xalaatam. Mais mystique moo génne Nabou Leye. Te Nabou Leye, xoolal, xam nga ki ko génne dana fa dem, dana sangatuwaat, defaru ba mu jekk. Mystique la. Selbé nag laa tudd, sant Ndoom, di taalibe Sëñ Bamba.
Mais ñu bëri jàpp ni justice dafa def liggéeyam, Nabou laalew ci, taxaw ci.
Waa, xam nga man du ma ne Nabou laale na ci. Ma ne man ñooñu buñ ko wàccee nag. Déchargé ko. Fii lépp am na fi. Hey, ñun duñu ay ngaaka te duñu ay common town. Town gii la ñu juddoo, Plateau laa juddoo, fere Caaroy. Lu waay di def xam naa ko, xam naa lu bari bari bari. Billahi wallahi tallahi, dama yërëm kay yaayu Aziz Dabala ak ay waa këram. Ñooñu laa yërëm, ndax perte nañ koo xam ne mënatuñ koo am. Gis nga, doom bu am valeur, boo ko perte, daanaka sa àdduna day yàqu. Àdduna yaayu Aziz Dabala yàqu na, ndax mënatu la xalaat doomam ji daan ñëw ci wetam di faraatu fecc ba ñaq, jëkkati xaalis ba jox ko, ne ko yaay nangam, am yéene jëndal yaayam kër, am yéene defaral yaayam seen kër gi. Maa ngi koy masawu bu baax, barke Seydina Mohamed. Nabou Leye mystique ko génnee.
Kon ba tey da nga gëm ne mbir mi laal na si.
Ndégo sama maam ki jur sama yaay, man sëriñ la woon bu mag, surtout mañaaf si la directement. Hey, xam naa li ma lay wax. Man bu dee sama wàllu baay ay séeréer lañu, mboofeel gee ñoo ko moom, déggu jinne yi ñun ñoo ko moom. Lu tax ma mën a gis ci miir? War naa leen liggéey sama néeg. Abi yong ba nga xam ne Seydina Mohamed moo ko jiite woon nag, kaala Seydina Mohamed, nee naa la fii dafay rëy, digg bi day am espace. Déggoo ma de, oustaz bu ko mën a weddi na ko weddi. Man la Selbé Ndom, man la ñaadama njéeme tungaan joomaay. Déggoo ma de, taalibi Sëñ Bàmba bi moo ko wax. Xam nga ku taxaw ne leen Tuubaa gi fi jumaa ji nekk ndox la, te ba ma koy wax booba ndox mi kiiwul. Man Selbé, hey, hélas, yéen da ngeen may gis nii rek may wax ay nii naa li ma war a war. Su ma ko waxee ngeen xam ne Selbé boroom xam-xam la. Dóoruma, sàccuma, fenuma kenn, ndax xam naa ne bis dina ñëw, waaye bis dina ñëw it dinaa laloo sama loxo ndeyjoor bi te duma fa nekk ak kenn ku dul sama jëf. Mystique la. Bu doon sama wàllu baay nga tëkku ma, ma tëkku la, barakati laa ilaha illallahu, wallahi doo fanaan. Sama wàllu baay laa wax, ceddoy laa wax. Nga xam ne tubaarikàlla nit da doon dee, ñu wéer nit ka, teg sàngara yi def ko barigo, di naan, di wër ba bët set. Ki war a gunge néew bi bu demul, néew bi du dem, day diis ba ñooñ duñ ko attan, dañ koy teg. Mystique dafa am. Xoolal, gis nga bés ma fa amee 60 ans, déggoo ma de, dinaa sunguf, dinaa reen, dinaa bind ci kattanu Yàlla, ndax xam naa ne destin boobu la ma sama borom jox. Nanguwul may togg, bëggu ko. Lim bëgg mooy may wax, mu di ma won may wax. Su ma waree def saraxu nag, su ma xoolee sama néeg, yére yi sax dama koy gis. Mën naa la wax Modou Lo tànk tànk ba muy jiital ak Siteu, taalibe Sëñ Tuubaa la. Gis nga Siteu, Siteu bu moytul Modou Lo dina ko dóor. Déggoo ma de, danañ xeex. Xam nga man Màkka rek laay seetaan, seetaanuma benn interview. Ba ma jullee tàkkusaan laa génn sama kër ba léegi. Tàkkusaan nga fi ñëw. Xooluma, xaw ma lu xew ci réew. Man Màkka rek laay seetaan. Kon maanaam mystique la, mystique la. Am na loo xam ne buñ la ko defalee ci li ngay lekk, Garde pénitentiaire dañuy jël kudd wala fourchette di jeex. Ndox wala sunguf nga cay def, jaxase kook ceeb bi, du feeñ, danga ko cay wis rek. Bu dee ginaar la, dañ koy def nii, roof ko ci ginaar gi, ca palaasu roof ba lañ koy def, danga koy lekkaale won. Lii du neen. Ak nañu gisee Nabou Leye mu taxaw dem woo Aïda ne ko mënatuma xaar, damay daggi ndey néeg bi. Ñu dajji gis Aziz mu ne moom nañ dem ca douche ba, nañ xool ci douche bi parce que xam na ne Waly fa la ne. Nañ waxante dëgg, on se dise la vérité. Xoolal, dund am fii ak dee, ñaari rek a fi am ci àddina.
Enquête yi ñu amoon ci première action bi, police demoon nañ ba ne lieu de crime bi ci moment boobu gisoon nañ fa téléphone am ak yooyu yëpp tamit déggoon nañ.
Loolu man xam nga man damaa naqari deret, doonub dof, dofu sëñ Bamba. Dama def sama analyse ba tey sama tànk bi demul kër Aziz Dabala pour Nabou Leye xam. Nee naa leen Nabou Leye mën naa kaa jur, mën naa jur Nabou Leye te jigéen la, te am naa Yacine Mbaye maritu ndoom mi topp ci man, sama rak ji ma bokkal ndeeg baay, jur na sagar beey, jur na tuuti beey, jur na taay beey. Xuja ndoom mi sama caatu yaay am na ñeenti jigéen, xaw ma juróom benn jigéen. Sama mag bu góor bi gaañu, gis nga ki nga ki wax naan toggaloog la mami. Mami am na ndey awa, am na ndey awa, am na mama, am na ñett yu jigéen. Sama grand frère boobu, keneen ki sëriñ am na ñetti doomu jigéen, xaw ma ñeent. Kon maanaam duma bañ Nabou Leye, mais damay wax ne affaire bi, man mi nga xam ne xam naa affaire u sëriñ, donte kon bindu ma, sama maam doon xaafisu Qur'an bu rëy rëy, di borom xam-xam, di sëtu ma ñaaw silla mi nga xam ne da daan concurrence ak sëriñ Touba. Dama xam, accusé wu ma ko dara. Lieu de crime ba ma ko gisee rek, wax dëgg yàlla, ci koo xam ne nee nga sa xarit la te yuuxuwoo, ñuy wax nga ne dee na, dee na, c'est tout. Bañu ma Nabou Leye, ah non, pourquoi non, bañu ma Nabou Leye dafa am sëriñ te bu neexee Nabou Leye, gis nga ni mu def ba génn, yeneen xale yu góor yëpp dinañ leen génne par benn benn. Dama xam mbirum sëriñ, accusé wu ma ko dara, xam naa lu bari. Yéen da ngeen gis Selbé nii rek, xamu leen Selbé de.
Mais dans tout ça, ñi nga xamante ne mooy waa kër ñoom Aziz nag, ñoom ñi ñaan.
Di leen masaw te nañu nangu rek.
Dañoo bëgg justice def yoonam.
Xam nga Ñoom fi ñu toll la rek.
jàpp nañ. Ci am wala dañ ko nar a fàtte.
Fi ñu toll loolu justice mënu ci dara. Dina gis ko rey nit te du fa yàgg, danaan maa ngi dem, maa ngi ñëw, am na fu mu ko teg. Ñoom dañoo am sëriñ, am na sëriñ yoo xam ne yow jox leen xaalis rek, loolu justice mënu ci dara. Dafa leen justice de, xanaa ñu bañ laa jox lekk, waaye lañ lay def boo ko defee ki sa lekk doo fa yàgg. Kenn ku ne am nga kuy yore sa dossier, ka yore sa dossier ngay liggéey. Sénégal la, xam nga lu ñu lekk, lu ñu ñàkk, lu ñu lekk, lu ñu naan, waaye sëriñ am na fi ñu man ñoo xam ne tiituñu ci xaalis. Sama classe gi dañ ñoo naan jox ma ay millions, 20 millions, 40 millions, dem 50 millions. Barke Seydina Mohamed, damay liggéey 40 millions, 50 millions ba 60 millions parce que daf may jaral. Man sama seet maa fi gën a seet seet élage $400 laay seete États-Unis, France 350 euros mbaa 300 euros. Ku ko fi seete yëmbal gii ma nekk sax 30 000 nga may fay. Dëkk boo nekk ak prix, parce que dama xam li may liggéey. Yow nekkal foo nekk, dama lay gis, dama lay wax li nekk ci yow te doo wax déedéet. Mais tamit Ñaata at Selbé ngi fi? Barki démb dama toog même pas une semaine, Iba Kane sunu làmb.
Iba Kane, maa ngi koy ziar, sama DG.
Maa ngi koy ziar de passage. 2014 laa ko gëj a dégg. Ba fan yi 2024 mu woo ma ne ma dama lay invité. Tey jii altine laa waroon dem ci émission. Mu ne ma nit ñi xamuñu la, man mii maa la xam. Mës nga maa wax ne bis dina ñëw dinaa wax lu amul. Xam-xam dafa am. Xam xoolal mystique la. Xoolal Nabou Leye dina génn fii romb ni teew doo ko ne ah.
Ñu bëri di tiit sécurité am naan ndax mën nañ koo faagaagal, mën nañ ko def dara. Am na sax ñuy dem ba ne est-ce que dawul génn réew mi.
Je pense pas. Ah, xaw ma de, xaw ma fu mu nekk. Man de wóoruma te man gëmuma ko. Te bu génnee mystique moo ko génnee.
Ñi nga xamante ne nag ñooy ay mbokk Aziz, bi ñu demee ba ne laaj nañ seen avocat mu jox leen confirmation que ne Nabou Leye génn na, kon nag mère Nabou génn na.
Xam nga dëkk bi moo mel noonu, àdduna moo mel noonu. En tout cas de ma part personnelle, man waxaluma kenn, Yàlla laa àndal ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba. Nee naa yéenew ma Nabou Leye mu dee, yéenew ma Nabou Leye ñu agressé ko nii dara dara. Jigéen la, mi ngeeg doom, du dëgg. Maanaam mbokki Aziz Dabala mag leen di masaw, nañ ñaanal Aziz Dabala mu xippee ji àjjana. Mënatuñoo wax wala ñu tëj Nabou Leye 100 at wala ñu torturer Nabou Leye ba Aziz Dabala jógaat. Amul. Bu jógaatee sama baay jógaat, ma yëkkati sama baay. Kon maa ngi ñaax mbokki Aziz ñu doyloo Yàlla rek, muñ rek te di ko ñaanal, te ñaan Yàlla Aziz yéene ba mu yéene woon ba war koo def, defal yaayam, defal leen ko ñoom, na leen ko Yàlla jox ci barke Seydina Mohamed. Te ñu ñaanal ko mu xippee ji àjjana moo gën. Man bu doon man métti na nag ñu ne nit def na ci, parce que dama dégg waxu Aïda mu ne lu tax kii woo ko ne ko damay dajji ndey néeg bi ak lu tax ñu jàpp ko, moom la bëgg a xam, que la justice soit faite. Bon, man loolu mënuma ci wax dara, mais li ma mën a wax mooy heure bi warutoon a fekk Nabou Leye génn. Ndax am na ñoo xam ne sax defuñu dara, participer wuñu, fekke wuñu, te dañ leen taqal te ñu ngi def ay 10 ans ci prison bi. Waaw, mais lii moom mystique la moom. Ci sama xalaat nag, dew ma ko ñoom Aziz Dabala Nabou Leye, waxuma ak waa ko ñoom Aziz Dabala, waxuma ak yaay Aziz Dabala, kenn yónniwu ma. Dama di séeréer juddu ci ñaari wàll, ñetti wàll yoo xam ne ñaari ay wàll yu lañu. Ndoom bi mooy ceddo bi, ah moo tax ma wax ko rek. Dama indi bu dee bu nekkee affaire ceddo moo ko indee, su ma xëccoonteeg yow nga xam. Barki démb dongu laa gis sama dëkkandoo, musuma xuloog moom, musuma xeex ak moom. C'est pas la première fois may gis mu jël sunguf di sotti sama buntu kër, te nag bu ma rey may naa ko. Këram am na ndox ma def ci fay suuf. Sama oto jëlal naa sama doom oto, ma ñëw fekk ñu suy ci saafara. Sama oto bii nga gis ma gaare sànq bi ma koy doog a jënd ba tëggu ma garage, fii laa ko teg. Saa ma ñëwee dama ciy gis ki même pas 4 jours dafa wis fii sunguf ba pare raatale ko ci tànk yi di gestu. Sama néeg laa toog, dafa mel dañ ma ne sel ba xoolal, ma gis ko te musuma xuloog moom, jot ak maam moom dara, xanaa am sama alal may ko. Sénégal moo doy waar, moo tax nañuy tëju rek di ànd ak Yàlla ak yonent bi, di bàyyi nit ñi di ñu def te ñun duñ leen def. Yaay Aziz Dabala ak ay mbokkam nañu bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Aussi ma nuyu sama benn frère rek, Ousmane Noreyni, jaaykatu café la, waaye day gone gu am jom boo xamante ne dama koy bëgg di ko encourager, di ko nuyu bu baax a baax a baax, moom Ousmane borom café gu neex. Yan kàddu ngay tàggatoo yaay?
Xanaa di wax gars yi nañ dem votel Ousmane Sonko.
Waaw.
Ci barke Seydina Mohamed, te ñaanal leen ñi yore gouvernement bi nii, Yàlla may leen doole, may leen kàttan ba seen yéene egg muy defar Sénégal ci barke Seydina Mohamed. Te gars yi nañu booloo, opposition bi nañu booloo, def ndànk, Te xam ne képp ku Yàlla ne kii day nekk président rek, dina ko nekk. Ñu rafetoo parce que doomu Sénégal yi ci dee bëri na vraiment. Ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla wàcce fi jàmm, xéewal gi yokku, la jeunesse am liggéey ci darajay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar bu wér a wér. Numéro yi mi ngi noonu di jàll ci suufu écran bi, muy 77 744 39 18, 77 737 67 46. El Hadj dina ko monter léegi. Ah, di leen jéggalu nag, di leen jéggal ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Ok.
Seydina Mohamed. Mbokk yi, nii rek la ñu ko seqee woon ak suñu maman Selbé Ndom. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.